Sëriñ Tuubaa ak ñoom àddina dara taxul lu dul mu gindi jaam ñi yóbbu leen àjjana. La mu dige woon ci jaam ñi, Sëriñ Tuubaa def na ko. Loolu nu mu demee? Def na ni Cheikh Béthio, ku ko gis dem àjjana, ku ko xam dem àjjana. Sëriñ Saliou sowe na ñëpp.
Lu tollook weeru lëmm mi ngi fanaan àll fii fi réew mi ak fi bitim réew ngir wasaare yërmandey Sëriñ Béthio Thioune jooji. Sabab bi moo di xettali jaam ñi ci ngërëmal Yàlla, di samp ak di saytuwaale daara yi Sëriñ Béthio yi lu jëm ci wàllu liggéey bi.
Jaajëf. Nee na ko liggéey dañ la koy wax. Nee na te gis na kat liggéey boobu bii ngay def ci réew mii nga xam ni nee na moom mii moo ko miin. Nee na moom xam na ni fii yomb la ñëw. Te nee na fit wii nga am doxe ko foofii neex na ko lool. Ndax sa digg ak moom day nee na soo ko mënee wan ginnaaw ngir jëfe ay ndigalam, nekk ci àll bii di daj lii ngay daj, nee na ak taalibe ci rax, ak taalibe moo ëpp doole lépp. Moo tax nee na liñ mën a wax ak liñ mënta wax wan nga ko ginnaaw. Nee na dëggal sa taalibe. Nee na loolu rekk am solo.
Yéen am ngeen lépp, am ngeen lépp. Ay pale ngeen am fu ne si àdduna bi ba France. Lu ngeen di wutati bu dee àdduna li ko jar nag, bàyyi climatiseur yi, mbindeef yi si boppam ngeen yërëm, moo tax raw ngeen.
Sëriñ Béthio dogal loolu la ñuy wax bëgg njaboot talu la. Man mën naa dem ci àll un an, sama xel mën naa bañ a dem sax ci sama doom. Fii mu toll nii ma waxee ba war a yegg ci ñoom, barki Sëriñ Béthio, sama xel na yegg ci ñoom.
Weeru juin bi 2016, liggéey bi ñu ngi koy amal ci Mali ak fi nga xam ne nii moo di Sénégal oriental ak lenn ci dëkk yi nga xam ne nii ñoo nekk biir Casamance.
Yaa man shafaani, yaa man hamaani, yaa man jafani.
Liggéey boobu nag mi ngi ko ànd ak ñu ëpp ci taalibe yi, moo xam jànkatu xasida la wala ñiy wàcce kaamil yi, werekaan yi, wala rek ñi nga xam ne ni ñoom ñooy amal waxtaan yi.
Yaa man ajaaba man istajaaba إجابة في ذا النداء يا ذا الجمال يا ذا الجلال.
Xanaa duñ def rek lu dul dégtal leen fii fi Kolda.
يا ذا الوهاب يا ذا الوجود كل بجود.
Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Saliou la mul juube.
Tey jii di sunu ñaareelu fan fii fi Kolda, ni programme bi tëdde moo di fépp fu mbooloo mi nekk dinañ leen fa fekk, dimbali leen ci yërmande Serigne Saliou ji mu wax ni képp ku jébbalu Serigne Béthio am ngërëmal Yàlla.
Ah, nànk rek, nànk rek. Njool. Gère fii.
Fu ñu si dem nag, melawu benn la, ñépp ñooy booloo ñëw teertu gan gu màgg gi, ànd kook ngëm gu takku.
Nanu ko sant mooy, sant leen ko mooy, xéewal yaa ngi moo nu ko jox, moo nu baaxe, moo waral ñu naan jaajëf Sëriñ Saliou. Sant war na noo. Sëriñ Béthio Thioune ba faw.
Fii ñu ne moo di Saara Moussa Ndour. Bi nu egsee, ki nga xam ne nii mooy boroom dëkk bi jël na ay kàddu di sàkku ñaan ci li jëm ci koom-koomu dëkk bi, rawatina seen marché bu yees bi nga xam ni dañ koy soog a sanc.
Miɗen ñaagora ɗum.
Nee na ñu ngi leen ñaanee ci loola.
E barke Serigne Salif.
Ak barke Serigne Saliou.
E barke Serigne Béthio Thioune.
Ak barke Serigne Béthio Thioune.
E oɗo sohnaajo ngar.
Ak jëmm bi nga xam ne teew nañu fi.
Noon addi mo.
Nee na moom xam na ne loolu moo tax ngeen teew fii de.
Kono noon.
Waaye nag.
Minen ko ɗum minen ngoodi ɗo.
Nee na ñoom loolu lañu am fii, ñu ngi koy joytu fii ci dëkk ba.
O weddo ɗo junngo makko.
Ngeen sànni foofu wala ngeen fexe ba seen loxo àgg foofu ca marché ba.
Ɗum minen ñaagi.
Nee na moom de mu ngi ko ñaanal, ñaan loolu ak Ak jëmmu Serigne Saliou.
E jëmmu Serigne Saliou. Ko o halfinaa ko.
Nee na li nga xam ne ñu ngi la ko dénk.
Yo Allah waawnu mbo ɗum.
Yàlla ñu Yàlla jàppale la mu na ko yendu.
Yo Allah wallu mbo ɗum.
Yàlla ñu Yàlla dimbale la ci loola.
Jaahi Nabi Mustafa.
Ci barke Yonent bi nga xam ne Muhammadu Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam.
Barke Allahumma.
Ci ab tontoom, xamal na boroom dëkk bi ni lii ay tànkam romb na koom-koom ak leneen lu dul moom, moo di ngërëmal Yàlla.
Wuro ngo ne salmina on, onon yimɓe saare Moussa Ndour.
Di nuyu kilifa yi ma fekk yépp.
Mbo yo mo salmina halifaaɓe mo tawi ɗo e nder saare he ɓe piiw.
Waa dëkk bi yépp, njaboot
Ka e yimɓe saare ɓe fof e ɓeynguure maɓɓe nde.
Santaat bu baax.
Mbo ne salmina ko moƴƴi Serigne Salif.
Ci teg gi ma teg sama tànk fii ci dëkk bi.
Sabu koyngal makko ngal ɗo e nder saare he.
Ni ngeen ñu dalalee.
Mbo yo no jippinirɗon mo ɗo ni.
Leneen li mooy.
Mbo yo ko heɗi ko.
Chef de quartier.
Mbo yo chef de village mo jarga meɗen o.
Dafa ne.
Mbo yo o wii.
Wax soxlaam. Wax soxlaam.
Mbo yo o haali sohla makko o.
Muy
Mboyo o haali haaju saare nde o.
Muy place boobu.
Mboyo place mbo o haaltani haala.
Muy ñaan.
Mboyo du'a.
Barke.
Barke.
Mu mel ni.
Mboyo wayna.
Fii de li fi indi. Moo féete kaw lii muy ñaan.
Mboyo ɗum woni du'a.
Ndax ngërëmal Yàlla.
Mboyo sabu yettude Allah.
Lañu fi indi.
Mboyo ko ɗum addi ɓe ɗo.
Te ngërëmal Yàlla.
Mboyo sabu yettude Allah no.
Mucc nga tey jii.
Mboyo heddi ɗo no. Mboyo kadi woni yeeso. Mboyo ko woni ɗo ko. Mboyo ɗum kala wonta ɗo ko poɗɗen ɗo. Mboyo ɗum woni ɗo.
Ndax ngërëmal Yàlla googee.
Mboyo salminde e yettude Allah ngol yettugol Allah.
Serigne Saliou.
Mboyo Serigne Saliou.
Mi Serigne Touba.
Woni Serigne Touba.
Moo ko jox Serigne Béthio.
Mboyo ɗum ɓe okki Serigne Béthio Thioune.
Barab boobee mu wax.
Mboyo nokku mbo an kalta o chef de village.
Nañ ma ko wan.
Mboyo kolla ɗum place o.
Ma teg fa sama tànk.
Mboyo waɗa ɗo, mo yaaɓa ɗo teppere makko nde.
Ndax bu ma fa tegee sama tànk.
Mboyo so tegi ɗo teppere makko nde.
Serigne Béthio moo fa teg tànk.
Mboyo ko Serigne Béthio waɗi ɗo teppere mum nde.
Te Serigne Béthio fu mu teg tànk.
Mboyo Serigne Béthio kala ɗo waɗi teppere mum nde.
Serigne Saliou fa teg tànk.
Mboyo ko Serigne Saliou waɗi teppere mum nde.
Ba def fa ñaanu Serigne Saliou.
Mboyo mo waɗat ɗon du'a Serigne Saliou.
Ñu dox.
Mboyo yaha.
Ci diggante bi.
Hay hakkunde he.
Xëy na balaa fi dellusi.
Mboyo ene jogii yaakaar ɗo e mo artude ɗo.
Ngeen gis soppi.
O njiya ɗon ko sansi.
Lu leen di wan ne.
Mboyo ɗum hollata on.
Serigne Saliou.
Serigne Saliou.
Mii Serigne Béthio.
Woni Serigne Béthio.
Teg na fa tànk.
Mboyo ɓe mbaɗi ɗon teppe maɓɓe.
Ñaan bi Serigne Saliou moo ko joxoon Serigne Béthio. Yaa ngi dégg? Ñaan gi day faj bépp aajo, day faj tawat, jàngoro bu nit am, ñaan gi dafay faj. Serigne Saliou moo ko jox Serigne Béthio. Boo gisee ma ne kii mu tibbal ma ci suufu dëkk bi, mu indi ma def ci suuf si ñaan, ndax lii kun lañ koy, kun la koy woowee, kun. Ma boole ko ak moom, bu ko defee ngeen wis ko ci marché bi, fu ngeen bëgg rek mu yem fa, ngeen wis ko fa, ngeen xool. Ah, dégg nga ma? Bu leen neexee, mën ngeen ut suuf bu set, ngeen dolli ko ci. Ma leen di wax njariñ, ndax bugguma wax leen rek ngeen sotti ko fi rek, ngeen dem toog, te fekk te lii du ngeen ci jariñu yéen. Ndax marché bi li nga wax, dangaa ñaan képp kuy jullit ñëw fi di fi jariñu. Da ngeen dolli kii, da ngeen koy dolli. Bu ngeen ko dollee, ngeen fexe ba ngeen am ci, mu bañ a jeex. Dama leen wax lu leer. Da ngeen ko def foo xam ne bu ngeen jógee, da ngay def kaasu ndox, nga def tuuti ba mu tey nga naan. Boo naanee ndox mi, nga jël suuf si nga diwoo, nga ñaan ci sa xol li nga bëgg. Bu dee jàngoro la, bu dee xéewal, bu dee loo bëgg, nga ñaan ko sa xol. Si barke Serigne Saliou, boo ko defee naan sa àdduna ak àllaaxira ci barke Serigne Saliou.
بسم الله يمل هاي بلا منام ولا انتهاء، حمدا لربي خيرا مربي، قدرا لقلبي بلا ابتداء، له شكوري بلا كفور، وهو النصير من ابتداء، له اقترابي بلا اقتراب.
Ginnaaw bi teguwaat nañ ci tali bi rek jëm fi nga xam ne nii mooy Janabo.
Waaw, non, bàyyi noonu, bu la yëkkee. Nee na nungul na leen ko.
Ci yoon wi, nit ñaa ngi wàcc ci seeni oto ngir amal seen ay ziar. Ci marché yi, commerçant ak client, liggéeykat yeeg ñépp bàyyi nañ seen yitte ngir jël seen ngërëmal Yàlla.
Fu mu jaar mbooloo mi day riir, moo xam góor wala jigéen, mag wala ndaw, xeet yu ne ñéppay daw si di ñëw ngir yëg gunu yëg sëriñ bi. Loolu yi de xanaa du lenn lu dul di firndeel rekk ni yaay man maa yow.
Ndax moo ne ma yaay man te may yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Képp ku jàpp ci yow dina ma noppal tey jii ak ëllëg gañ jëm, te dina def lu ma neex.
Galle moɗon.
Ndeysaan.
Waaw, wallahi mi yiya galle moɗon.
Jërëjëf kii, jërëjëf kii. Jërëjëf.
Salamu aleykum.